Mbaa yéen a nga ca Octobre rose, weeru ñu jagleel xeex cancer bi jàpp ween ak butitu njurukaay. Bés bi Le Jour nee na am na ay soxna yoo xam ne nag ñu ngi dund coono dëgg la lay wax ni. Waa li tamit mbaa jàmm la. Yëgle kaay groupe E-Media bi jox kàddu gi benn ci jigéen yu dund coono ak jafe-jafe yi ginnaaw woppi cancer bi di Yacine Cissé, 49 ans la am. Mu ñuy nettali dëgg coono ak jafe-jafe yi muy daj ginnaaw wopp gi ko tëral. Lii moom Yacine Cissé na amoon na jëkkër, waaye nag dafa tas ginnaaw bi mu amee fibrome nga xam ne jural na ko opération. Ñu ne déet na waay, mu amee infection pulmonaire, rax ci dolli beneen wopp bi jàpp dana tëral ko ba jural ko opération ci hôpital bi. Ay waay, li tamit ba jàmm la. Tey jii ginnaaw wopp yooyu yëpp, moom Yacine Cissé ma ngay dund ak cancer am, dem ci ba ñu dagg weenam. Doy na waar. Bés bi Le Jour ne ginnaaw woppam gi, moom Yacine Cissé tey la gën a des ak ngorom, gën a nangu ndogalu borom bi, donte am na ay jigéen yoo xam ne wopp cancer bi moo tax seen sëy tas, seen jëkkër bandalo leen, won leen ginnaaw. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ci bés bi Le Jour ne ci jamono Octobre rose gi, mammographie bi nag léegi wàññi nañ ko ba 3000. Laas ne docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye kay am na lu ko doy sëgg laa lay wax ni ginnaaw jafe-jafe yi nga xam ne këru hôpital yi ci réew mi daal ma ngi koy jànkonteel, ndax jafe-jafe yi ëllëtugu bërëb fajukaay askanu Sénégal ci wàllu paj mi, lii daal ko tere nelaw. Lii Quotidien nga yëg nga ñàkk yëg, at wu nekk ci réewum Sénégal 8000 jàpp 10,002 nit danañu am woppi cancer wi ci réewum Sénégal. Ay waay, lii tamit dëgg la. Enquête ne prisonniers yi nekk ci camp pénal nag dañoo door grève dëgg laa lay wax ni ginnaaw bu ñu nakarloo conditions yi ñu nekk, ndax dañee nañu nag du yëfi nit laa lay wax ni, rax ci dolli ne négligence dëgg la ñuy amee saa wunu woppee, ndax duñu leen taxaw dëgg. Ñu ne déet waaye ñoom prisonniers yi nee na am na nag ay cas torture yoo xam ne ñu koy dund ci kaso bi, te nag lii lépp li ñu bëgg mu dakk. Waaye loolu mooy dëgg waay. Sud Quotidien benn bés rek des suñu diggante ak hôpital l'école bi ci réew mi, waaye lii xeeñ ci njàng mee njàngale mi daal neexul déedéet. Ginnaaw ay diwaan yu bëri ci Sénégal yoo xam ne dañoo manqué professeur, ñu ne déet na waay am école yoo xam ne ndox mi da koo nangu ginnaaw taw bi wàcc ci réew mi. Lii nag moo nar a gàllankoor dëgg ubbi tey jàng tey. Bés bi Le Jour na ci université Alioune Diop bu Bambey, moom étudiants yi ginnaaw bu nu ubbee seen ubbi tey lépp ci grève daal lañ ko dooree. Lii Libération ne raag bu tàng jër saf sap moo jolli ci waaxu Tëngéej ji ba deret gu bëri tuuru ci. Waaye déet waay, Libération ne ay nappkat ak gaa yu bëggoon a dem Barça mbaa Barsak noonu xeex ba kenn nit ñàkk ci ba kenn, am ñeneen ñoo xam ne waxtu wi dañoo réer mër te ba tey ji daal gisaguñ leen. Libération ne benn motoru gaal bu nu sàcc nag moo waral coow li ci Tëngéej. Waaye nga yëg nga ñàkk yëg, lu toll ci 158 candidat ci mbëkk mi, ñoom ñëpp waxtu wi bëggoon a jël mbëkk mi dem ca Barça mbaa Barsak, Marine nationale moo leen arrêté. Libération yamu ca, ndaxte nee na nag am na lu toll ci 317 passager yoo xam ne bokk na ci juróom-ñaari jigéen ak benn tout tànk, ñoom ñëpp yegsi nañu démb ca Espagne. Lii Quotidien, Le Témoin, Le Quotidien, L'Info yéenekaay ak L'As ñoo nga ca secteur minier ak salon international bi ñu amal démb ca Diamniadio. Yëglekaay bi dikkaat ci kàddu premier ministre bu Sénégal Amadou Ba ne li am ci secteur bi daal du mën a wéy déedéet, ndaxte moom premier ministre bu Sénégal nee na jamono joo xam ne këru liggéeykaay yi nga xam ne ñoo nekk na ci wàllu mine ci Sénégal ñu ngay gën a am doole, di gën a riis, askanu Sénégal di gën a dellu ginnaaw, di gën a ndóol. Amadou Ba ne lii nag du mën a wéy mukk, ndax falaa bëdd faw ñu ci soppite. Bougane Gueye Dany ci L'évidence ni nguurub Sénégal na ci waaw moo ndóolal askanu Sénégal gi ginnaaw nag yoroon gu bon yi nga xam ne moo amee ci ressources naturelles ci réew mi. Bougane Gueye Dany ni lii lépp na lu di njaag daal état bu Sénégal moo njaag, ndax moo waral coow li. Njiital Tekki ci Tribune yéene kaay ne sunu réew du Sénégal daal amul gouvernement déedéet, ndaxte moom Mamadou Lamine Diallo nee na réew moo xam ne amul gouvernement, ndax Amadou Ba mi jiite gouvernement bu Sénégal daal talu ko, ndax ma nga ca na muy def ba ñu fal ko ci boppu réew mi ginnaaw campagne gi mu door ci Sénégal, lii daal ko tere nelaw. Moom Mamadou Lamine Diallo ne ku yaakaar nag jafe-jafe yi nga xam ne askanu Sénégal gi mu ngi koy jànkonteel, nguuru Macky Sall bi génne la ci, di nga xaar ba xaddi sa yaakaar tas te fura dal di xëdéen. Laas ne première dame bu Sénégal Marième Faye Sall ma nga ca campagne parrainage bi ci Ndakaaru, capitale bu Sénégal. L'Observateur moom ma nga ca parrainage bi te xel beeg piège yeeg pagaay bi ci amee lépp mu ngi koy faram-fàccee. Yéegle kaay groupe Futurs Médias bi ne ni ngi démb rek ci direction générale des élections lu toll ci 206 nit jël nañu fiche de parrainage yi, kon loolee yóbbu kon limu candidat ci réew mi ba lu ëpp 200. Maire bu Latmingué, directeur de l'horticulture, ci L'évidence yéene kaay ne bëgg-bëggam dëgg nag mooy dajale ay parrainage yu bëri yoo xam ne dina gën a mën a may doole seen candidat bi di Amadou Ba, ba noppi gàllankoor candidature bojo bojo yi ci Sénégal. Moom docteur Macoumba Diouf ne teel a gën a taxaw temm ngir Amadou Ba am ndam ci élection yi ñu dëgmal ci premier tour bi, te loolu ba ñu ci dara ndax da xaar tànk tubéyam ba lépp sotti. Moom directeur de l'horticulture ne maa ngi woo waa Latmingué, di woo waa Saloum ba ci askanu Sénégal gépp ñu àndandoo doon benn say amal mobilisation gu rëy ngir jox ndam Amadou Ba ci premier tour yi ci 25 février 2024. Njiital MJK, ambassadeur itinérant ca présidence Ousmane Noël Dieng, ginnaaw déclaration gi mu amal démb ca dëkkub Mbossé, ci la profité nag gërëm Macky Sall ak Diène Farba Sarr ginnaaw ndombal tànk gi mu amee yees. Moom Ousmane Noël Dieng ne lu muy wax daal dafa leer, ginnaaw bu mu tollantee bokkam ci coalition Benno Bokk Yaakaar ak jàppaleem jëm ci Amadou Ba, ma ngi koy xamal ni moom Amadou Ba mënta am ndam mbukk ca dëkkub Mbossé ku ma jigéen te loxo Diène Farba Sarr ak moom Ousmane Noël Dieng daal dugg ca. Les Économies, njiital Pastef Ousmane Sonko mu ñu bëgg a génne ci élection présidentielle yi nag, ay avocat ma ngi def seen kéemtalaay kattan ngir loolu daal bañ a antu. Looloo tax ba yële kaay bi ne gars yi ngi multiplier recours yi, dalee ko ci référé liberté bi nga xam ne jébbal nañ ko agence judiciaire de l'État ni ki démb, ñu ne déet na waay. Ginnaaw.
Ba ñu saisiré Cour suprême, premier président bu cour bi ni ki ëllëg mën na rendre décision ci lu gaaw la lay wax ni. Les Échos ne nga yëg nga ñàkk yëg, avocat yi nag dugal nañu recours ngir annuler décision ngir tas Pastef bi, te recours bi ni ki démb lañ ko déposé. L'Observateur ne ginnaaw lakk ga woon ca Dieuppeul Derklé ba juróom-ñaari ñàkk seen bakkan, enquête wi ci ubbi ma ngay avancé bu baax a baax. Li demul céng dikkul mbay laat avancé wul mukk. Bés bi Le Jour nee na mooy lakk ga woon ci Star Nebe Séeréer nga xam ne def na benn at, juróom-ñaari bakkan ñoo ci rotoon, waaye ba tey ji nag zéro coupable. 5 fan ci weeru novembre ci jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé, dinañu xam ci ñoom ñaar kan moo ci gën a capable. Sunu lamb jox kàddu gi Balla Gaye 2, gaynde Géejawaay gi, mu ne jàkkaarloo Modou Lo ak Ama Baldé, attention, ndax dóor mu daanu mën na cee am, mais da ngay seet loolu rek.